بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
إلى جمادى ثانية من
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen a nuyu fii si GRTS, leen indil waxtaan bu ko xam ne njiiti réew mi, His Excellency the President, Cheikh Professor Alhaji Dr Yahya Jammeh, amoon na ko démb si àllarba ji si State House ak kii fi toogal xalifa général de Mouride di Pape Demba Diop, di nekk kàddu ngërmande nag si liggéey bu ko Murid liggéeyaloon Kanilaay si bisu ay yuñ paase nii. Kon ngeen toppa ñu si waxtaan yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant sëriñ bi, maa ko wax ndéwénati, di ko congratulate si Tabaski bi passé. Maa laa gërëm tamit ni nga doxalee ndigal boo xam ne sëriñ bi moo la ko jox. Kontaan naa trop si jàppale bi ma sëriñ bi jàppale. Sant naa si Yàlla, sant sëriñ bi, parce que jullit moo mun a jàppale jullit si xol bu set te dara du si nekk. Tey nekk na 13 at yoo xam ne ma ngi dugal ak doole mbirim béy bi, parce que 1994 bi ñëwee, dama gis ne jamono dina am boo xam ne affaire yi dunda dafa nekk ku nekk nga ut loo mën a am. Loolu bi ma ñëwee 1994, li ma njëkk a oote nit ñi ñu def mooy ku nekk na nga béy li nga lekk, parce que nga xaar bato bi ñëw di la ko indi, ñi ki ko béy su béyatut nag, yow lan nga yaakaar? Kii yónnee di ko jaay su jaayaatut. Waaye time boobu su ñoo wax, dañ dee wax ne, ah, nguuri militaire kii léegi amul lu moo jox nit ñi, mooy mu wax nit ñi def ñëpp béykat. Léegi time boobu su ma waxee, dama dee wax ak religious leaders yi, ma ne leen, ku xam, ku jàng Alxuraan, na ma wax ban liggéey moo gën a dagan nga béyal sa boppa, dundal sa boppa, li nga lekk yaa ko béy, lan moo ko gën a dagan? Parce que doomi Adama, li ko Yàlla jëkka jàngal mooy naka la moo dundalee boppam. Parce que jaamu Yàlla sax, fekk yaa ngi dund, soo dee doo mën a jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla si kaw yaa ngi wér, soo wérul doo jaamu Yàlla. Looloo tax ma seet ne jamaano dina am, dunda dina jafe torop. Mun nga am xaalis, doo gis li nga jënd. Ah, Yàlla def 2009 bi ak 2000, part of 2008, li ma doon oote 15 years ago, ñëpp a ngi ko gis léegi. Ma sant Yàlla trop parce que gis nga, amut loo xam ne dafa bon completely. Lu bon loo gis mun na jur lu baax. Xam nga, oote na 14 years, ñit yaa ngi wax, ah, ñeneen dugga nañ, ñeneen dugguñ, ñu ngi daagu rek. Waaye 3 months, 4 months of high prices, food crisis, dafa ee ñëpp, ñëpp jóg rek ne, ah, dëgga dëgga, ndekete président bi lu mu wax depuis 14 years back, ndeke lii la gis. Xam nga Africa, su ma xoolee Africa sax, suma yaram daf dee daw. Soo gisee 98% of dëkk yi nekk Africa, ceeb bi dañ ko import from China, Asia daal. Te soo seetloo Africa, Ñun ñu suuf bu ñu am pour béy ki maalo moo ëppa China lu ñu am. Parce que su fekkee ne affaire yi taw, soo seetee sax West Africa, ñaari Guinée, teg si Liberia, Sierra Leone, Côte d'Ivoire, Nigeria, taw bu ñu am ak suuf bu ñu am, suñ ko béyee ñun tam mun nañoo export to Asia, mun nañoo dundal Africa bi lifin. Waaye problème bi mooy nguur yi, government yi, gisuñu woon the importance of ñun ñu dundee loo xam ne ñun ñoo ko béy. Gis nga pauvreté bi, li ko gën a saxal Africa mooy li ñoo lekka sax dafa jógee bitim réew. Wér gu yaram problème la léegi. Amoon na tay boo xam ne Gambia ñaari lopitaan rek la amoon, dispensaire sax musuñ koo gis. Soo seetloo di foola Fooñi, jóge ko fii, jóge ko Block ba Kalaaji, jóge ko Block ba Kalaaji, benn health center rek moo amoon, mooy dispensary, mooy bu kan Biya. Waaye tam jamono yooyu, soo demee dëkka yooyu yëpp, dëkka boo laajte di nga gis koo xam ne at least am na 90 years and above. Soo seetee Fooñi sax bëri na ñoo ne dañoo ne ñii 100 and something years. Fekk benn dispensary rek moo am. Tey ñu ngi amee lopitaan fu nekk, garab yi ñu ngi bëri, waaye mun ngaa wër Fooñi yëpp, xëy na danga lucky nga tasee ñaari nit ñoo xam ne 90 years lañu am. Li tax time boobu, lan moo tax nit yi di dunda gudda fan? Li ñu lekka ñoom ñoo ko béy, lu set la, loo xam ne yàggul si magasin. Tubaab lu ñu indi si Afrique ñu raax si dara, dañ ko def pour mu bañ a yàqu. So loolu nga xam ne loolu bokk si li Yàlla defar. Ok, loolu soo ko lekkee tam am na lum laa affect. Xam nga oto boo xam ne dañ ko defar pour gasoil, nga def fa essence, xam nga du dem. Ok, ñun Africa Yàlla daf ñu defar parce que fu ñu dëkka ak suñu dundi bopp mooy loo xam ne ñi ñoo ko moom, ñoo ko béy. Waaye ñun ñëpp bu ñu abandonné béy, ñu dépend si loo xam ne dañ ko import. Gis ko amee 90 ans léegi dafa jafe. Nit yaa ngi dee comme ay kafaar. In fact, koo gis léegi, même soo du guddee fan sa am 70 years, 70 ans, yaa ngi mel ni ko am 800 at. Doo dëgër. Soo xoolee, xoolal paa bi, ñu ne ah, 70 years la am. Time boobu soo gisee koo xam ne 70 years la am, nga foog ne sax mu ngi 50 years.